Ni Pam Ndiaye di kenn ci journaliste yi nga xamante ni bi dañuy yëngatu ci wàllum yoon. Pam Ndiaye wax nañu coppiku gu bari goo xamante ni bi am na ci yoon. Ban façon coppiku la? Ñu àndandoo déglu Pam Ndiaye mu rappelé ñu jafe-jafe yi yoon amoon te léegi ñu mel ni am na yoo xamante ni bi amatul. Ñu déglu Pam Ndiaye, je vous en prie.
Posé ay actes, ay jalons yi wane ni wax dëgg Yàlla justice am na rupture. Mais xoolal Cour suprême ba mu génnee dogal ne nañu notifier Mansour Faye interdiction de sortie bi, dañ ko def.
Waaw.
Mais ci nguuru Macky Sall, ñaata décision la Cour suprême génnee, état bañ na du ko exécuter?
Bari na.
Affaire dossier des élèves maîtres, le Cour suprême sàkk woon, defuñu ko. Dossier pharmacie dakaroise, le Cour suprême sàkk woon, defuñu ko. Dossier bi xam nga jóge woon ci entre contentieux bi amoon entre mairie Djiddah Thiaroye Kao am ak Wakhinane Nimzatt, am na dogal bu Cour suprême joxe woon, sàkk wuñ ko. De la même manière également, Cour de justice CEDEAO sàkk woon na ñu jële fi arrêté Ousmane Ngom, modifier la loi sur le parrainage, annuler interdiction de sortie yi ñu signifié woon ñoom Karim Wade ak ñeneen ak ñeneen. L'État du Sénégal n'a jamais voulu exécuter ces décisions. De la même manière, la justice française ak yeneen ak yeneen ak yeneen, les instances onusiennes, am na ay dogal yu bëri yu ñu sàkk woon.
Bien sûr.
Moo tax bu ñu ñëwee Cour suprême ne tak notifier leen Mansour Faye interdiction de sortie, ñu jox ko ko ci minute ba. Wax dëgg Yàlla, gis nga ni kon la justice ñi ngi posé ay jalons yi wane ni wax dëgg Yàlla justice am na ci wàllu googu te li
Benn exemple la ci yu baree bari. Pam Ndiaye lim na yu bari yoo xamante ni bii sax bokkutoon ci yi nga xamante ni bii fesoon nañ ba yegg ci lool. Moo tax pareen saay sénégalais yi mën nañu sax bañ a bàyyi xel ci yëf yi ni nga xamante ni bi noonu la demee. Mais li am solo mooy ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñooy chroniqueurs judiciaires yi nga xam ne ñi ngi yëngatu ci wàllu yoon, ñoom ñoo mën a ñëw leeralal la fi justice tollu tey ak fa si justice nekkoon démb. Fi justice tollu tey, Pam Ndiaye wax nañu ko. Mansour Faye bi ñeen nañ ko notifié lu koy waral wan ne ko mënoo génn réew mi, nee na ca saasa lañu ko notifié ne ko mënoo génn réew mi. Mu limal la ñaata dogal la yoon jël ci nguuru Macky Sall jëfee wuñ ko. Boo gisee yim la limal yépp, c'est pour bañ a dugg sax ci politique, waaye ñaata dogal la justice def ci kaaw Ousmane Sonko faale wuñ ko. Li fi nekkoon mënuñu ko tuddee yoon. Man moo tax pareen saay bu nit ñi di gam-gamle di jàpp ni justice dafa war a doxee comme bëgg-bëgg waa Pastef, damay wax ne loolu mooy li fi amoon, mooy bëgg-bëggi Macky Sall la justice doon doxee, te loolu du yoon. Yoon warta dox ci bëgg-bëgg parti. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ñëpp doon xeex. Lu yoon mënul dox ci bëgg-bëggi parti. Waa APR sax boo doon waxtaan ak ñoom, wax ji xaw a tàng, ñu ne la dañ lay jël si. Loolu ñoom demoon nañ ba yëg ni ñoom ñooy yoon, yoon amut ci dëkk bi, parce que ni ñu ko bëggee noonu lañ leen koy defalee. Maanaam àndoog ñoom, bokk ak ñoom gis-gis, ñu ne dañ koy jëli. Mu am lu bari loo xamante ne bi defoon nañ ko tuddee ko justice, mais loolu yàq derub justice la, mais loolu musul nekk justice. Lan mooy justice? Mooy li nga xamante ni bi tey fi mu toll nii ñi ngi koy gis. Kon daf lay wan ne la lañ doon def ca jam ñaajo mi ngi commencé di ferñeent yaa ngi génn. Loolu c'est très important. Il faut que nit ñi xam ni dafa am loo xam ni président Diomaye daf ko wax, mu nekk wax ju am solo. Mu ne yéena taamu jubbanti, plat bi nga xam ni moom la ñuy wax jubbanti. Mu ne jubbanti nag du plat bu neex de, bu wex xàtt la, te loolay dëgg. Jubbanti, jubbanti, yow mi nga xamante ni bi tey jël nga le président de la République yóbbu ko ca palais ba, boo jàppee ni danga ko fay yóbbu rek say mbir neex, déedéet, du noonu de. Bu fekkente ni yaa ngi nekk ci ndëngte, say mbir mën na metti lool. Waaye bu fekkente ni bi yaa ngi ci njub, bu ñëwee fekk la ca. Loolu mooy li ñuy tuddee jubbanti. Léegi nag ñun nag dañu bëgg par parloo. Souvent parfois da ngay gis ni am na discours yu bari yoo xam ne ay nit a nga koy def di wax lii li set lépp mi ngi tegu ci par parloo, mi ngi tegu teguwut ci li nga xamante ni moom la ñuy wax norme yi nga xamante ni bi mooy ni yoon di doxee. Nañ ñu defal comme niñ daan defal waa APR, loolu baaxut.
Lu ñu daan defal waa APR baaxut. Justice warta xàmme kii parti sàngam la bokk wala parti sàngam la bokk, déedéet. Justice bu commencé dugg ci lool rek, mi ngi ci leneen lu dul justice. Justice li mu xam mooy lépp ay texte la yu ñu bind teg ko fi. Ki lay àtte, lépp li nga xamante ni bi gis na ko ci loolu la war a xool. Bu lay àtte, daf lay àtte ci li nga xamante ni bii moom nga def, lan la ci yoon wax. Lijjantiwut parti bii nga bokk wala parti bële. Loolu c'est très important, il faut nit ñi xam ni loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yoon. Kon encore une fois, nañu xam ne justice baa ngi defaru, te ni nga xamante ni bii noonu la defaroo, li nga xam ni mooy li génn wane na ko. Les chroniqueurs judiciaires ñépp tey bu ñu toogee ci plateau, même wax bi lañ lay wax, dañ lay wax ne la wax dëgg fa Yàlla, yu bari yoon mi ngi tegu ci yoon. Kon loolu mbir la moo xamante ni bii mbir mu am solo la.